Mesdames, Messieurs, très chers téléspectateurs, toujours le grand plaisir de vous retrouver sur Dakar Live TV, l'information à sa juste valeur, mais aussi sur Live SN TV, la télévision près de chez vous. Tey jii ñu ngi fi nga xam ne moom moo di kër Adjaratou Ngoye Fall. Wax naa leen ko tout à l'heure ci intro bi, moom mooy que ni ki ñuy dalal nii spécial plateau. Il n'est plus à présenter ci paysage médiatique bi, c'est un grand homme, c'est le PDG de MD TV, Média Dakar TV, mais aussi xam ngeen ko ci chronique yu am solo yi muy def ci làmb, ci people. Wax dëgg Yàlla, mu doon koo xam ni c'est un grand monsieur ci média. Moom la ñu fekk tey fi nga xam ni mën nañ ni moom mooy yor lépp luy communication wu kër ki nga xam ne moom moo di Askia Touré ak ki nga xam ne moom moo di Adja Ngoye Fall. L'homme se nomme tout simplement Mbaye Diop. Moom nag sunu grand la, ñun ñëpp nekk ci presse bi. Wax dëgg Yàlla, lu baax rek lañ ko xamal, fonk ay rakkam, di leen conseiller, jox cër ay rakkam. Boo ko xoolee rek, li ngay njëkk a gis si moom, moom mooy mag mu yaru la. Donc Mbaye, kenn yabu ko ci presse bi, du xuloo, du xase, du wax lu ñaaw. Lu tax ñëpp jox ko cër moom mooy daa yaru ba pare. Loolu tax ñëpp jox ko cër. Grand, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nag tey te ñaari kër la seet si, muy Dakar Live ak Live SN.
Waaw, xam nga maa ngi lay fay, di la ziar bu baax a baax, di nuyu ñiy seetaan Dakar Live ak Live SN, ah, partout dans le monde. Xam nga site yooyu ñoo lëmbe dëkk bi, Addina bi ñoom la ñuy seetaan.
Dëgg la de.
Ah, PDG Dakar Live moom dama koy sànni xeer balaa dara xew.
Iran Irak la de, yéen ñaar.
Maa ngi moom du yomb.
Du ngeen jubóo mukk.
Mais maa ngi koy ziar, di rafetlu liggéey bi jaaj naar. Ah, biñ la fa gisee suñu xol dafa sedd, parce que yow da ngay sanga suñu rakk ba pare yaru, mën a joxe cër, te loolu dafa am solo. Ñuy nuyu àddina bi yëpp nag, di wax ne ñi ngi waat ci màggal Touba, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Seexul Xaddim, suñu yaakaar tey ak ëllëg, Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, barke borom.
Màggal gi yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu màggal, yàlla nañ ko màggal ay ati ati at ci barke Seexul Xaddim. Maa ngi nuyu Vito, moom tam sama rakk la, sama xarit, nekk ku yaru, am taalibe trop. Vraiment tey kontaan naa ngeen fekk ma fii nag kër Adja Ngoy Fall, kër Papa Askia Touré. Vraiment kontaan naa.
On va aller directement au vif du sujet.
Waaw.
Adja Ngoye, saa yu màggal teroo rek, ñëpp ne aj kër Adja Ngoye Fall. Li ñuy njëkk a xalaat moom mooy bernde yi, teraanga ya fa am. Waaye li ñuy njëkk a xalaat moom mooy décor ci kër gu rafet, ci solo gu rafet, ci cher, ci or. Mbaye, yow mi ko jege, préparation am ren, yenn budget la yëkkati def ci?
Waaw.
Est-ce que daa jëndaat yeneen or wala yeneen daan sol lay solaat? Wax ma lan la Adja Ngoye Fall préparé ren ci màggal 2025 bi.
Waaw, loolu dinaa ci sawar a tontu. Adja Ngoye dinañ di sawar di wax ci moom, ndax dafa nekk suñu yaay, mais nekk suñu xarit. Bu loolu lépp jàllee it, mu nawloo ñu, jox ñu cër. Xam nga nit ki damay wax ne du alal ngay àndeek moom.
Naaw la ngay defal.
Waaw, ñun ay taalibi Sëñ Tuubaa lan, te xam nañ ne Sëñ Tuubaa rek la ñu gëm, moom la ñu yaakaar. Àddina moom rek lañ ci mënta ñàkk.
Dëgg la, waaw.
Waaw.
Wax nga lu fort.
Waaw, àddina Sëñ Tuubaa kese lañ ci mënta ñàkk.
Koo mën a doon mën nañ laa muñ.
Leneen lu dul ku ma mën nan laa romb.
Waaw.
Ngoy nag danoo ànde Sëñ Tuubaa, ànde cër, mais mu nawloo ñu.
Ndeysaan.
Nawloo ñu mënta paase lu muy def na ma kaay li loo ci xalaat.
Waaw.
Fu muy dem yóbbu ma, lu mu am jox ma ci, lu mu xam wax ma. Loolu ku la nawloowut Du ko def.
Du ko def.
Comprendre nga? Xam nga li tax ma njëkkee foofu mooy dama bëgg nit ñi, ci ñi ma ko sañ a wax, ñu bàyyi nit kuy ànd ak nit rek ñu jàpp ne xaalis la. Loolu moo gën a tuuti.
Jamono toll foofu léegi.
Doomu aadama li mu bëgg ku dul Yàlla amu ko.
Dëgg la.
Loolu la ko nit ñi xam.
Maanaam doomu aadama li mu bëgg.
Bëgg ku dul Yàlla amu ko. Yàlla rek, nit mënta yor sax boppam. Yàlla rek mën a yor nit.
Ndeysaan, lu foo nga wax noonu.
Waaw, kon cër la ñuy ànde ak nawle. Adja Ngoy noonu lay ànde ak nitam. Ni mu toll ci dëkk bi, ci réew mi ak ci bitim réew. Alaaji Askia ni mu toll ci dëkk bi ak ci réew mi ak ci bitim réew. Buñ yëkkatee lu toll ni seen communication jox ma, kon man luñ ma gis may def ci ñoom doyul, ndax ñoo ma njëkk a jox cër boobu. Kon maa ngi leen di sant ci loolu, ndax nag ay kilifa lañu, duñu n'importe qui ci dëkk bi. Loolu moom jër ta wax, àddina gis nañ ko.
Waaw.
Kon buñ yëkkatee lu toll ni seen communication jox la, loolu du lu ndaw.
jox la, Waaw.
Ñu ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm.
Waaw.
Ma ñëw ci sa question nag.
Lu tax bu ñëwee màggal rek ñëpp ne Ngoye Fall sañca bala or bala kër gu rafet ga la, teraanga ya la, bernde ya la. Ren lan la préparé wu spécialement màggal 2025? Parce que sénégalais yëpp Li ñuy xaar mooy lan lay war a sol, lan la war a takk ci or, waaye lan la war a bernde.
Waaw, li may njëkk a tontu ci sa question, li tax bu nee màggal ñu ne kër Adja Ngoy Fall, mooy sëñ Touba.
Waaw.
Moom taalibe Sëriñ Touba la. Ba pare Alaaji Askia ba di ci kër gi, bokk ci kër gi. Su ma nee ci kër gi mooy bokk ci yoonu murit.
Waaw, kilifa la ci.
Ku xam Alaaji Askia Touré xam ne mbaakol mbaakol la, di mbokkum Sëriñ Saaliw, di mbokkum Soxna Faat Jaxate, ñu bokk lépp.
Waaw.
Loolu ñu bari xamuñu ko.
Ndeysaan.
Waaw, ñu bokk lépp. Jërut may faram fàcce, ñi xam-xam nan.
Waaw. Waaw.
Adja Ngoy ku ko xam xam ko ci kër Cheikh Abdou Lahad. Maam Serigne Mbacke biig la fi jóge, di magi Adja Ngoy Fall, ñu bokk benn ndey ñoom ñaar, ñu bokk benn ndey.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Maam Serigne di sëtu koñ Serigne Baara mu Serigne Touba guy mbind, kon moom it mu bokk Touba.
Waaw.
Kon dèjà suñ ne xel yi dem ci kër Adja Ngoy màggal, ni muy def ni mu def sëñ Touba la. Sëñ Touba boo ko tegee lim wax ne ki ma yéem mooy ki nga xam ne ni ma Yàlla def neexu ko,
Neexu ko, waaw.
waaye ni ko Yàlla def bu la neexee mu yëkkatale ci kanamu àddina bi yëpp, ñëpp di la gis.
Waaw.
Màggal gi sëñ Saaliw dane ñaar ñu dende sax, maag yow ñu dende kër, nga fonk ko, man fonk ma ko rek, chaque jour ñuy gis li may rawee yow.
Waaw. Yow nga koy waaj, man fonk ma day feeñ.
Kon buñ gisee Adja Ngoy di nekk ca kaw toujours ci màggal gi, lim fonk màggal ak sëñ Tuubaa gi rek, ndax benn bis, benn woote wala benn ndimbal ci àddina, sëñ Tuubaa bi nu ko xamee ba nin fi jógee benn yoon la masa woote ndimbal. Su ma nee woote ndimbal nag waxin la, kaay leen sant la ma Yàlla ci lim ma defal ndax lottu naa ci.
Mooy bii, mooy waaw, ndax mooy kaay leen bi mooy ñëw woote la
Sëñ Tuubaa mës sa tàllal nit loxo, benn yoon la masa wax ñëw leen sant la ma Yàlla, muy bisu màggal.
muy bii.
Ku ci feeñ yokk,
Dëgg la de,
loolu kese la.
business la de.
Nit ñi oor yi la ñuy gis ci Adja Ngoy wala sañse bi, waaye li muy def ci suuf, te xam naa lii sax maa ngi koy jégalu, bu ko déggee mën na ma ci wax dara, bëggut ku ko wax. Man def naa une semaine Touba, jeudi laa ñëw Touba. Fii barki démb mat na 5 fan wala 3 ñi ma fi fekk chaque jour, ñi ma fiy fekk ñuy ñëw, nga xam ne ginnaaw Yàlla ak sëriñ bi mooy defar seen màggal. Nit ñi gisuñu loolu. Loolu duma ko filmer, duma ko wane ndax bëgg ko. Nit ñi solo bi la ñuy gis ak oor yi, mais ñi muy defar seen màggal fii ci dëkk bi, man dama cee teg sama bët. Te man nag wa ma shahidna illa bi ma alim na, nit jaral lu ma wax lu amut. Loolu moom yaakaar naa ñi ma xamaku su néew xam nañ loolu. Ñi ma fi fekk nga xam ne day de ginnaaw Yàlla ak sëñ Tuubaa mooy defar seen màggal, loolu nit ñi duñ ko gis. Loolu da ngaa yaakaar ne sëñ Tuubaa du ko fay.
De waaw,
Man sëñ Tuubaa amul dara lu ma koy tëleloo, jàpp naa ne man na lépp, waaye xam naa ne fay moom la gën a man.
mën na lépp.
Nga defal ko mu fay la, loolu moom ba vite fait la. Nga yaakaar ne kon li muy def ci ñooñu di leen dimbale te Yàlla rek tax.
Waaw.
Am na koo xam ne bi muy ñëw naan ko sama courant fi la ma fekk, maa ngi jéggulu yaay yooyu loo bëgg ku koy wax, maa ko fekke.
Ndeysaan.
Am na koo xam ne bi muy ñëw jërut sax yooyu sax jërut sori, ndax comme bëgg ko nan ci bañ a sori.
Social li muy def ci nit ñi, waaw.
Waaw, yooyu muy def ci suuf, bu ñu paree mën naa la woon vidéo boo xam ne jël naa ko ci nit ñu rang fii, mais du ma ko dugal.
Waaw. Waaw.
Buñ paree naa la ko woon ñoo xam ne ay xaleel la.
Ndeysaan.
Xam li ma la yo, wallahi azim du ma dugal yooyu vidéo.
Waaw, social bi. Waaw, waaye nag ren am ngeen gan de, ren am ngeen concurrent de. Réew mi yëpp nee nañ ren Adja Ngoy boo deful ndànk du feeñ de.
Kon waaw.
Maam Ndiaye Savon ñëw na samp de, indi na 15 valises, indi ay valise or,
Ah Maam Ndiaye, ah bon, ah ma ah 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 macha allah.
teg ay millions yu bëri. Ren am ngeen concurrence de. Mbay, déglu li ma la wax baax ngaan ah bon nii ren baa da ngeen feeñ.
Waaw, mais loolu macha allah dañ koy rafetlu ndax Maam Ndiaye suñu rakk la, suñu xarit la, ñu séq ay teraanga, séq jàmm.
Waaw.
Kon moom bu ñëwee di def ci màggal ak Sëñ Tuubaa gi, dañ koy ñaanal Yàlla yokk ko, gën koo man.
Waaye yéen da ngeen a yëg loolu, ngeen waaj, ngeen defaruwaat, yéen da ngeen di defanteeg moom parce que yëg ngeen ko bay waaj.
Ah non non non, ah déedéet déedéet Adja Ngoy
Ah déet mbay, nay waxtaan, ñooy waxtaan nag. Adja Ngoy yëg na ni maam ñëw na, mu defaruwaat, jël ay or yu bees, defaraat kër gi, parce que ñun ñëw nañ fi daaw, changer meuble yi, defaraat décor yi, jëndaat ay or yu bees.
waay bul ma waay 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 bul waa bul ma waaw, mais daaw kër gi parewul woon.
Waaw, mais kon yëg nga
Est-ce que xam nga ne ba bërki démb Kii du feeñ.
Waaw.
Doomu Adja Ngoy la, du ma bàyyi ma fen.
Waaw.
Ba barki démb électricien yeeg maçon yeeg ñiy peinture ñi ngi fii ci suuf di àggale.
Mais mbay nag nangul rek.
Kër gi daaw beneen àggul bale.
Waa, nangul ni ren Waa, nangu nga ni ren.
nag moom macha Allah pare na. Waaw.
Da nga am concurrence. Da nga am concurrence boo xam ni.
Waaw.
Daa moom réseau yi.
Waaw,
lam moom day moom amul na boog ak réseau yi.
Bul ma people, bul ma showbiz.
Ah non, mbay, nan waxtaan rek, nan waxtaan rek. Adja Ngoy, ku def or ci màggal ci moom nga ko gisee.
Waaw.
Ku def décor ci màggal nga ko gisee, ku def traiteur wala yi xew ci màggal yëpp xale yi di ko def, ci moom lañ ko gisee di ko toppandoo. Tey Mame Ndiaye ñëw di def, mën naa ni di la même répétition boobu noonu.
Waaw.
Adja Ngoy defar waat na, kon xam ni am na gan ci lang gi nag, parce que nag chaque année mu koy def, gisul ku ñëw di ci wetam di ko épaulé. Ren ji ñëpp naan Mame Ndiaye ak Adja Ngoy Fall, ñëpp naan Mame Ndiaye, Adja Ngoy Fall. Loolu noo koy gisee yow?
Loolu daf may neex. Xam nga li tax daf may neex? Daf may neex, dama ciy am xol bu sedd. Xam nga lu tax? Ci fi mu jëm. Waaw, ci fi mu jëm moo tax mu may neex. Daf may am, dama ci am mbégte ndax ci fi mu jëm. Su ma nee ci fi mu jëm mooy Sëñ Tuubaa mi tax ñu koy def. Man dafa am yoo xam ne nit ñi xëy na àddina leen ciy gis, mais man sëriñ bi laa ciy yëg. Ndax barki démb ñi ngi wane bi mu nekkee Maayomba, mbaar la fa defoon, mbaar. Mbaar mi ci kaw moo am lu mu tege, niñ ko nettalee ci histoire. Ci kaw moo am mbaar lu mu tege, mais côté yi sax amul dara. Kon bu demee ba tey, waxuma moom, waxuma ay doomam, waxuma ay sëtam, mais ay taalibeem di ko defal lii ci dëkk bi, man dama ciy yëg man ne Yàlla fay na ko. Waaw, dama ciy yëg ne Yàlla fay na ko ci saayir, Yàlla fay na ko ci baatin. Fayug baatin gi nag ñun mënuñu koo gis, waaye fayug saayir gi mooy lii ay taalibeem di def ci dëkk bi. Nga xam ne tey ay taalibeem li ñuy concurrent ci dëkk bi mooy kenn du ma dàqale màggal, kenn du ma dàqale sant la Sëñ Tuubaa Yàlla, kenn du ma dàqale kër ci dëkk bi, kenn du ma gën a mën a bernde, kenn du ma gën a mën a joxe ñam. Kon Yàlla fay na Sëñ Tuubaa.
Ñoom ñaar kan mooy jël raw gàddu gi ren?
Waa non, raw gàddu amu ci.
Ah déet, mbooy mbay.
Xam nga li tax raw gàddu amu ci?
Mbay, Adja mii ma waxtaanal sànq.
Waaw,
Nee na mayul benn xale. Mbay mbitoo ngi nii di ma seetaan.
Non, mais kaay maire.
Nee na mayul kenn dara.
La non, Adja Ngoy nag amul concurrent ci màggal gi.
Maam Ndiaye Savon du concurrent.
Amul concurrent ci màggal gi. Te bu ci kanamee tuuti, tey la lan? Mardi.
Le mardi.
Suba la màggal. Bu ci kanamee tuuti nga gis première solom.
Mbay, Maam Ndiaye kër gu bees la jënd de.
Dama ne Adja Ngoy amul concurrent ci màggal gi.
Ay nag yu bari la jënd de Maam Ndiaye Savon.
Barki démb dama waa loolu dama ne damay ñaan mu yokk loolu kay, barke alxuraan bu ma
Amul morom nga ci wax kat, man damaa xam ni maam ay 15 valises la wàcce
su ma sañoon yeneen Maam Ndiaye ñëw, yeneen Adja Ngoy ñëw. Man Sëñ Tuubaa laa bëgg toujours ndamam di feeñ.
Mais nangu ngeen ni ñoom dañoo teg seen bët ci yéen que ni ren bu ngeen defee benn, ñoom ñaar la ñuy def.
Ah kay, d'accord naa, lu baax la ñuy roy, lu baax la ñuy roy de.
Waaye nangu wala ñu nekk pi.
Ah déedéet, jaaraama. Xam nga lu ma gën a neex ci mbir mi?
Waaw.
Dama ko dégg, dan ma yónnee vidéo bi, mi ngi nii.
Waaw.
Mu ne dan naan Maam Ndiaye Savon Adja Ngoy Fall lay roy, lay topp, lay concurrent.
Concurrent, waaw.
Mu ne concurrent wu maag Adja Ngoy Fall, Adja Ngoy Fall sama yaay la, dama koy toppandoo, dama koy roy, ndax bi muy samp Touba di màggal àddina di ko xam, ñun booba ñi ngi ut fu ñu dal Touba. Xam nga loolu wax ju rafet la. Kon Maam Ndiaye xam ne lu baax la ñuy roy, te moom taalibe Sëñ Touba la, taalibe Sëñ Fallu la, dara xale la te dara jomb ko, te man dama koo naw, xale la. Nii mu def Sëñ Fallu, nii mu def Sëñ Touba, loolu laa ko jàppee man. Moo tax su ma sañoon, xoolal li mu def ren, barke alxuraan day yokk, wallahi al azim. Ndax man li ma bëgg rek mooy bis bu Yàlla sàkk àddina di teg ci ndamul Sëñ Tuubaa lii seen bët, man foofu laay xoole. Waaye nag bu yooyu yëpp jàllee, Adja Ngoy amul concurrent ci màggal gi. Dama ne ko lii, jël ngeen image yi, lii.
Jël nañ ko, waaw.
Lii ñi ngi ko daan gisee Dubaï wala Égypte wala Maroc ci palais royaume yi.
Ñaata million la Adja Ngoy def ci màggal?
Non, mënoo ko estimer. Bu dee dëgg rek la ñuy waxante, ndax am na luy génn loo xam ne kenn du xam la nu mu toll. Bu dee dëgg rek la ñuy waxante.
Ay da jege nga ko, mën ngaa som de.
Waaw, mais mënoo ko. Kilo or buñ la waxee fi mu toll nii ñaata lay jar?
Kon ay kilo lay peese moom.
Waaw, luy loolu moo tax may la amul concurrent ci màggal.
Waaw, vidéo yow kii saa ree na.
Ah ouais, c'est parce que xam na.
Sànq de nee na ma man.
Non.
Déglu rek, nee na ma man lu yow ma abbu ma damay peese. Yow it nga ñëw waxaat.
Amee wallahi azim bi mu
Kii peese nag ak ki naan benn ñaata ak
ki naan saam ñaata ak benn ñaata du benn nag. Wallahi azim bi mu leen koy wax fekkewu ma ko.
Waaw, bilaa wala boñ ko wax maag sama vidéo sànq.
Ah, xam nga loolu boobu ñëwaguma sax. Yaakaar naa bi ngeen ñëwee man lan woo.
Waaw, moo ñu dalal fële.
Waaw, ma ne leen ñooñu moom ci la fi ci kër gi lañ bokk.
Waaw.
Kon bi mu koy wax fekkewu ma ko. Wallahi lazim bi mu koy wax fekke, mais damaa xam ne kilo or Ah, laajal Abdoulaat Gise.
rek. Ñaata million la def ci ay or?
Non, mënoo koo xayma.
Mbay, dimbali ma wax ma rek.
Na gaay Na gaay yi commentaire kilo or ñaata lay jar rek.
jox ma exclusivité rek. Mbay nag yow xam nga nee man 30 millions la def ci or, ma xam wala nga wax ma.
Oh, 30 millions.
Tuuti na lool.
Ah non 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 non, 30
Waay sa waay reyaat na de, doomam jee reyaat na de, bu doom ji reyee rek am na lu xew.
Fallou xam na li.
Fallou doomu maire bi la de, ree na de.
Non, 30 millions. Non, 30 millions moom tuuti na, bu dee dëgg rek la ñuy waxante.
70 millions.
Ah non.
Grand nga ni.
Seexu naa doom meer la, moom mooy artiste kër gi.
90 millions fa la yem.
Ma ni ci kanam tuuti.
Mbay, fa la yem.
Génnee tay la mardi.
Waaw.
Suba di mercredi di jouru màggal gi.
Waaw.
Tey bu soloo ba génn, tey di jouru màggal de.
Te day solu génn.
Léegi ci kanam mi ngi ci kaw di solo, bu génnee nit ñi danañ gis, danañ xool ki naan benn ñaata ak ki naan saam ñaata du benn. Ah, dama lay wax de, Adja Ngoy, ah du ma ne amul concurrent ci màggal gi de, waaye du neex a dab de. Xam nga lu waral loolu?
Lu ko waral?
Li ko waral mooy li muy def Sëñ Tuubaa tax ak yéene bi.
Ah, daa am ñeneen ñi def te ngistal tax.
Non non non, waxuma sax.
Daa am ñuy wut buzz ci màggal gi.
Non non non, pas du tout. Sëñ Tuubaa am na lépp.
Ah.
Dane maa yor Dama ne dane maa yor Maa yor àddina.
Àddina. Kooku roqee savon la kon. Ñoo ngi ree rek. Ay wax la wér.
Maa yor alaaxira.
Waaw.
Nosub mbindeef yi suñ borom ci sama loxo la ko teg, si maamul wara asiri la wax.
Dëgg la, loolu
la dallaay fi yeddi wa maa rumtu xon fil maali. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Kon am na lépp, noo dikkee ci moom mu jox la ko ba nga doyal.
Ndeysaan.
Man su ma sañoon yii day gën di riir, yii di gën di jolli. Ay millions yi Adja Ngoy am, ay millions yi Maam Ndiaye Savon am.
Waaw, léegi de xew na tendance bi.
Man ndamal Sëñ Tuubaa chaque jour nañ ciy teg bët muy gën di yokk.
Dëgg la.
Foo dem ci Touba ma nga yëf yaa ngay riir, Yëf yay jolli.
Ma ngay riir. Ma ngay riir de.
Lam waxoon.
Waaw.
Bu ma demee ba ñëw sama sëriñ bi, da ngeen xam ne fu waay tollati fii ba àddinay tukki moom Sëñ Tuubaa ji day jolli.
Mais naka nga gisee wone gi Adja Ngoy Fall wone naka la ñuy màggale ci solo?
Waaw.
Dina la jënd tissu bi gën a cher, waaye dina ko ñaw ñaw bi gën a yiiw. Xoolal photo bi mbay, gis nga ni mu yiiwee. Xam nga kii ay cëram feeñu. Mais naka nga looy conseil xale yi nga xam ne dañ koy roy mais teewul dañuy wone ay seeni ay cër? ci màggal.
Ah non, Loolu moom Waaw, loolu moom dañ ciy waxtaan, ndax sëriñ bi dafa am nu mu bëgg ku ko nekk ci dëkk bi.
Moom nag day muur ay cëram, sol ay or.
Sëñ Saaliw nag dana woon sant feek demut ba nuroog wanewu cant ga des na.
Sëñ Saliou dee nga wax.
Waaw, léegi moo waral yi boo demee jànnatu kër Cheikh Béthio ma ngay riir.
Wane wu gu mag a fa am.
Ah.
Ma ne wane wu gu mag a fa am.
Mais nag noonu la.
Sëñ bee ko wax.
Fu ne feek cant feek demoo ba mel ni kuy puukarewu mbaa nga yàq cant ga des na. Yàlla moo amul limite. Adja Ngoy nag Xam nga yow oor yi nga wax.
Sol ko waaw. Waaw.
Mbubb yi ci kanam tuuti danaa leen ko wan, da nga leen ko wan bu soloo ba génn.
Ay mbubb yu cher.
Ah, dem ba Suisse jënd ay mbubb du yombut de.
Suisse nga xam ne fa la mbubb mbasin ya cher.
Ah, basin nga wax be mbubb tisi.
Ici waaw.
Benn mbubb nga estimé ci benn valeur mbubb 3 millions, loolu yombut de.
Benn mbubb nga dem jëndee ko 3 millions te dañ cee jënd lu bari ay valise.
Waaw, xam nga Mbaye Diop nag moom tollatut fenn fu muy sexe suukar di wax.
Ah déet, da nga kaa jege nag, da nga kaa jege de loo wax dëgg.
Man moom du ma wax ci kenn ngir bëgg a wax. Li may wax ku gëm yow la engagé, ku gëmul yow la engagé, mais man li may wax suñ boroom rek laa koy seedeel. Te bu ci kanamee ba nit ñi gis ñi xam danañ xam. Loolu nag ci màggal gi la bokk.
Ba waay ci la bokk
Bi ñu xëyee gis ngeen kaamil yi ñu jàng alxuraan, xasida yaa ngi jolli.
Waaw.
Sëñ Tuubaa dane woon ganaar ba ci giléem. Yaakaar naa ko dem ci bitti da nga gis nag yeeg xar yi.
Waaw.
Bife baa ngi ne.
Waaw.
Li ci des mooy solu wane sa mbégte.
Barke maam Cheikh Fall.
Solu wane sa mbégte. Yaakaar naa vidéo bi ma jël Papa Askia démb.
Waaw, wax na ko.
Àddina yëpp gis de gis nan ko. Nee nañ ko nee na ko taloo dara ndax man taloo dara ndax màggal gi, waaye bu subaa danañ xam ne jar naa ko.
Ay wax la de.
Loolu wax la.
Ay wax a ngi noonu.
Ah, vidéo baa ngi nii. Bu subaa ci bisu màggal gi.
Nga xam ne ay
Ba mu solu ba mu génn.
Danañ xam ne defal Sëñ Tuubaa nag ku ko defal Yàlla fay la.
Mbay, sant naa la, gërëm la bu baax. Lii plateau bu ndaw la woon rek, mais dinañ ci reewaat beneen waxtaanaat.
Xam nga Dakar Live ñoo ma sonal.
Dakar ay wax nag.
Dakar Live ñoo ma sonal ak Live Xam man boobu ba léegi maa ngi daw, waxuma sama MD sax feeñu ma ci, damay filmer rek dugal.
Ak Live SN.
Mais Dakar Live ñoo ma fat. Ñoom fu ñu dem bëgg na noo jël bës bi, faaw ma yàqaale leen. Mais samay nit lañu vraiment. Dakar Live, Live SN, man fa laa bokk.
Sa kër la, waaw.
Waaw, foofu samay kër la. Ñoom sañ na maa ñëw jël seen micro, jël seeni caméra, wax.
Waaw, wax.
Waaw, ma loolu sañ na, c'est parce que noonu la ñu àndee. Waaw, ñun sëñ bi la ñu àndee d'abord.
Dëgg la, sëñ bi.
Door a ànd milieu bi.
Dëgg la moom.
Waaw.
Loolu dëgg la.
Kenn ku ci nekk boo gisee sa morom, sëriñ bi ngay gis ci moom.
Waaw waaw.
Loolu nag du lu ndaw. Moo tax sànq li ma wax ne bu ma sañoon mën fépp di riir, sama kër ma ngay riir. Ma bàyyi fa gan ña.
Waaw,
ñëw fii ndax cër bi. Ndax yaa ñu doy, kum doyut. Lin ne kun ne nag waa ngi suuroo, buñ ko rayet du la tax a suur.
Mbay, jërëjëf. Mbay moo ko toppee dañuy saabaabal.
Kontaan na.